Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay ñu ànd ci ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah, gàmmu gi day tey la, alhamdulilahi rabbil alamin. Solo yéene kaay ne Tiwaawoon ak waa kër kilifa diine yëpp. Waaw, solo yéene kaay nee na tey nag may expliquer leen lan mooy sensu gàmmu mawludul nabi. Yéene kaay solo groupe média gi ne lan la ci islam wax, waaye tamit Maodo lan la ca wax. Sur Quotidien ne askanu julit gi day, waaw, tey la ñuy màggal nag guddig nabi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Dama ne la communauté musulmane Sénégal bi lée, waaw, guddig tey gi day mooy guddig gane si àdduna gën gi mbindeef. Waaw, ki tëj yonent yi tey la, ka mënta gaaña tey la. Loolee ne tax na day ba tey jilee xel yëpp dana dem kon ca Tiwaawoon gale, dëkku Seydi El Hadji Malick Sy Maodo, waaye ca kaw la gale muy Medina Baye, muy Léona Niassène, El Hadji Abdoulaye Niass, El Hadji Ibrahima Niass. Waaye bu leen fàtte day Thierno Seydou Nourou Tall ak Thierno Mountaga Tall ci Ndakaaru Njaay jël jóob gi lee. Amary Ndack Seck day ma jàppee woon ne ab jihadiste la bu Canaba ca Thiès, waaw, xeexal islam. Waaye bu leen fàtte day Tafsir Ahmadou Barro Ndiéguène ca Thiès ba tey. Ca diwaanu Louga gëlee xel yëpp danoo dem na ci Serigne Abbas Sall, waaye ca diwaanu Fouta, ca diwaanu Médina Gounass ak Thierno Mamadou Seydou Ba. Les fa yéene kaa ne en tout cas Tiwaawoon ak Medina Baye day fees na dell. Direct News ne boole ca Touba, dama ne la Serigne Touba ak gàmmu gi lee am na ca loo xam ne ñu baree bari kon ump nañ ko. Walf Quotidien ne tey daal boo bëggee dégg-dëgg, ngëm-ngëm nga la ñuy magal gane sig àdduna gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam. Le Quotidien yéene kaay ne ko dëgg la, benn ngëm-ngëm benn dëkk Tiwaawoon, une si longue histoire. Kaolack, cœur de la fayda. Dama ne la guddi gi lee guddi gi leer la. Yor yor yéene kaay ne dëgg la, Tafsir Ahmadou Ndiéguène, Baye Niass, Maodo. Tribune yéene kaay ne dama ne la guddi tey gi lee ku tedd kee ko moom, ku sell kee ko moom, gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam la ñuy màggal di Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Évidence yéene kaay ne ay waay royukaay yaa ngi nii la, waay ay ñi leen feeñal nag, soxna Astou Diankha ak maam Fawade Wele. Laas ne gàmmug 2025 gi la ca Tiwaawoon dans la lumière du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Point actu yéene kaay ne Momadou Makhtar Cissé, waaw, ab muqaddam intellectuel la au cœur de la modernité de Tivaouane. Dëgg la, ginnaaw nag ba mu organisé kon élection présidentielle 2024 yi lée, Momadou Makhtar Cissé day, waaw, taam yëpp mi ngi koy dox ci diggante Ndakaaru Njaay jël Jóob ak Tivaouane, dëkku Alaaji Maalik. Dëgg la, Abdou Aziz Sy Al Amin nee na gis nga Mouhamadou Makhtar Cissé mi lée suñu jege wante, notre proximité, waaw, man ak samay jege ñaale, loolu ñëpp ko xam. Ku ñu fonk la, bëgg ku ñu fidèle, suñu confident la, lu ñu xam wax ko, waaye itam suñu doom la. Allahu akbar. Mouhamadou Makhtar Cissé moo mais ku jege xalif bii la de, Serigne Babacar Sy Mansour. Waaw, waaye la mu def tam ci liggéeyu jumaa ju mag ja ca Tiwaawoon gi lée, gàcce ngalaama Cissé. L'Observateur ne ci kaw gàttal daal, waaw, guddig ñaan la, ku mën a ñaan ñaanal. Lat Diop day soxla na ay ñaan. Yëral Les Échos yéene kaa ne parquet ba day, waaw, nee na Lat Diop mi lée du génn mu waay. Dama ne la procureur parquet général financier ba, waaw, daal dinañuy bindal na kii di Lat Diop comme leetar, xamal ko carrément ne ko doo génn. Léegi nag mbir mi boo bëggee dégg dëgg ma nga ca chambre pénale de la Cour suprême. Aha, waaw, parce que chambre d'accusation financière ba day ñoom daal fañ toog lañ toog rek. Nee nañu Lat Diop mi lée indiwul benn preuve. Ahmed Dieng day 1xBet, waaw, lañ koy toppee ni lée. Vox Populi nee na Mohamed Dieng ci rapport scientifique, waaw, nee na lañ koy toppee nii la daal maanaam dafa amul benn preuve laa la wax. Le Point actu yéene kaa ne Mohamed Dieng daal day déranger, te li tax tamit muy déranger du dara lu dul li mu réussir képp. Réew mi dee ku fi tekki tey nga dee. Point actu yéene kaa ne Mohamed Dieng, un patriote qui a choisi d'investir son énergie et ses moyens au Sénégal. Pourtant bu ko neexoon defee neneen, waaye dañ ne Mohamed Dieng mi lée daa bëgg réew, jël alalam ak lépp def ko kon ci biir réew mi lée nga xam ne moom mooy Sénégal. Aha, waaw, waa Touba moom la fa xew doy na waar de. Ubbil L'Observateur ne am congo la goo xam ne day ca Daaru Tanzil, waaw, guddi gu miti sax, juróom-ñeent ci ay sàmb surabaali daal ñoo yor ay ngannaay, ay fetal, ay jaaseeg lu ne. Guddi 1er septembre la dugg ca benn kër commerçant. Dama ne jege ñaaleem yi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a yeewu dee ba ñu yeewoo, waaw, dañ leen a gaañ, dóor leen, daggate leen, mar di tali, yóbbu leen urgence ca hôpital ba mu waay. Waaye ci benn ci agresseurs yi tamit gaañ nañ ko de. Baax na ci moom, li baax ci réew mi day Ousmane Sonko nga ca. Aha, waaw, yëral Vox Populi ne premier ministre bi Ousmane Sonko daal démb ca conseil des ministres ba, waaw, nee na procès verbaux enquête moo xam yu police, gendarmerie wala boog yu procureur di génn ci mbedd mi lée, loolay day dakk. Très bien. Dama ne la premier ministre Ousmane Sonko daal dinay woo nag ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice ne leen lii du dëgg du yoon laa la wax, nañu sécuriser document procédure judiciaire yi. Daal dinay sàkku nag maanaam ci ñaari ministre yooyee ñu gën a góorgóorlu respecté tamit le secret de l'instruction laa la wax. Nañ jël matukaay yi nga xam ne moom moo war yëpp ba wàllum l'enquête moom dootul génn ci mbedd mi laa la wax. Les Échos yéene kaay ne moom premier ministre Ousmane Sonko day, waaw, invitation bi nga xam ne moom lañ ko defoon ca Paris, delloo Delloo na leen ko ci njekk nag. Nee na ca Italie la jëm de. Ñaf Libération yéene kaa ne dama ne la démb rek ca conseil des ministres ba day, waaw, xamal na leen ne leen ma ngay waaj nag dem ca Émirats arabes unis, ca Golfe ba, moom Ousmane Sonko. Waaw, loolee c'est du 8 au 12 septembre bi lee nga xam ne kon ci la ñu ne. Ñaf Tribune yéene kaa ne Lansana Gagny Sakho day daal dinay songu Pape Alé Niang nag, cellule contrôle yi nga xam ne kon da koo dindi ca RTS. Ah, Tribune yéene kaa ne li ma jaaxal, dem naa ca football ba, Rewmi Sport ne Sénégal Soudan day suba ci àjjuma ji la. En tout cas gayndey day pare nañu de, gayndey pare nañu de, dëgg la. Record yéene kaa ne ndam rek, ndam rek avant ñoo dem kon République démocratique bu Congo di RDC. Yéene kaa gi ne président fédération sénégalaise bu football bu bees bi lée, Ablaye Fall, waaw, àndoon na premier vice président ba Babacar Ndiaye ak yeneen vice président yi, ñoom Elimane Lam, seeti kon gayndey ni ki démb laa la wax. Moom kay ndam rek, gagné rek ngir mbir mi neex. Waaye ndam li dee ak lu mu neex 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 neex, yow moom xam nga ndam ni fan la ñu jëmee. Moo tax boo paree ma ne la alaaji tëjal.
El Hadj Ahmed Aïdara, jaa ngeen jëf yéen itam mbokk yi ci ànd beeg Africa 7. Xibaar suba gi jeex na, waaye dañuy continuer ci rubrique bi nga xam ni moo ci toftalu tey.